Sakho qui profite de ses vacances avec la jeunesse rufisquoise. Ñu ngi fii Tëngéej, terrain Médiour. Gis nañ dafa organiser fii benn match de gala, match bu mag entre les verts et les bleus. Les verts nekk ñi nga xam ne tey ñoom la joué ndool école football, nekk jeunes yi nga xam ñoom ñoo nekk ci quartier am. Bleu yi aussi nekk quelques professionnels ak joueurs yi nga xam ne tey ñu ngi évoluer ci championnat local bi. Gis nañ fi Allez Rio, ñu ngi fi yëngal bu baax a baax. Gis nañ fi aussi quelques membres de la fédération. Gis nañ fi aussi autorité Rufisque, ñëpp génn nañ teewee li nga xam ne moom mooy match de gala bi Pape Ousmane Sakho organisé fii. Saison yi nag gis nañu à chaque fois bu vacances ñëwee, joueurs yi dañuy organiser lu mel nii, di def ay match de gala. Pape Ousmane Sakho topp na ci trace yooyu noonu ngir bégal commune am, bégal jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Teungueth FC.
Ay ci may dégg bu baax a baax Jibi Teer yaa sama jigéen, maa ngi leen di nuyu. Léegi gars yi, cameraman yi, photographe yi, da ngeen di taxaw taxaw bu rafet. À côté de Babacar Teye, il y a l'homme de cet grand événement, mu di ki nga xam ne nii mooy di Ibou Diop, le coach, di ki nga xam ne il est avec la Génération Foot, il est avec l'académie de Médiour, Alpha.
Oui, Soumaré Gueye, yaakaar naa ne xam naa Ibou Diop, xam naa ne yéen a ko woon.
Di nuyu ñëpp, di wax ne ñun waa Génération Foot dañu ñëw ci bés bi ndax Ibou Diop. Ibou Diop da di nit ku baax, nit ku yaru, di royuwaay. Ibou Diop bu amee bés, nee nañ bés du tuuti. Ñun dañ ci bég, kontaan si. Kan moo koy defal? Pape Ousmane Sakho. Pape ci famille bi la bokk. Tey c'est la famille du sport. Di wax Pape li mu def lu rëy la te kanam la jëm, ndax xalaat bii mu def ak waa këram bay sargal Ibou Diop tey, ñun kontaan nañ si. Ñëw nag di gunge Ibou Diop ci bés bi. Sunu président yebal ñu, ñu ne dinañ ñëw teew. Du tuuti nag, am na loo xam ne dañ ko fi bëgg a bàyyi pour Ibou Diop si bis bi nga xam ne Pape defal na ko ko.
Képp koo xam ne teew na fi tey, mu nekk tey bés bu rafet. Sama tur nag man la Ibrahima Diop, responsable en même temps Académie Médiour, en même temps responsable Génération Foot à Rufisque, en même temps représentant Génération Foot à Rufisque. Pape Ousmane du sama joueur, sama doom la, parce que bi ma koy yor defe naa ne 7 ans la am, mu nekk ak man fi mu dëkk soriwul, sama kër a ngi nii. Mu neex a waxtaana lool, parce que bi ma koy yor aussi nekkoon na xale boo xam ne lépp lu muy def rek danaa non man yow il faut ma jëndal la oto. Fu mu toog rek loolu lay wax, loolu rek lay wax. Bon, ñuy gunge ba Yàlla def tey mu doon dara quoi. Waaw, bés bi dafa am lu bare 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 lu mu def si man. Waaw, tey moom sama yaram daw na bu baax a baax a baax. Waaw, mais dafa def waru garam rek. Xam nga nit boo xamee li nga war a def nga def ko, ku ko dégg da nga ciy bég. Te geste bi mu def ñëpp ci bég, barki Alxuraan ñëpp ci bég. Ma gë waaw, xam nga Génération Foot moom na ma ñëpp rey, mais man Génération Foot laa bokk. Na ma ñëpp ma kii, mais man Génération Foot laa gëm. Man lépp lu may liggéey max Génération Foot la. Triché wu ma ci, nëbbatuwu ma ci. Ñoom ñoo ma am fu ñu ma yóbbu, man it ma am fu ma leen yóbbu. Nit bu la joxee cër rek da nga koy jox cër.
Waaw, man Génération Foot ba keroog may dee, incha Allah. Ousmane xanaa mu gën a góorgóorlu fi mu teg tànkaam nii, non foofu la, parce que boo xoolee ay kilifaam mu ngi nee toog, daf ma bàyyeex ak njabootam. Mën naa wax Ousmane ay rakkaam ay magam yëpp fii lañ jaar. Am na benn rakkaam boo xam ne mu ngi fi, ñu koy wax Ahmed. Maanaam papaam aw ma intermédiaire seen diggante, parce que tabaski sax bu ma saan jot Ousmane sama kër lay ñëw tabaski, mu wax ay moroomam ñoom sëñ Saliou gaa yooyu.
Samay xarit moo tax nga gis lii, xam nga affaire yi soo ko yaatalee rek day yaatu. Voilà, loolu la defee. Kaa yële mooy samay kaa yële, sama yëf la, sama bii yu bari fële laa ko dugale, tey ma doggale ko rek moo tax mu saf saf moom leer.
Ibou Diop lan la si yow?
Ibou Diop sama papa la, sama papa la, sama mag la, sama xarit la. Defe naa ne moom moo ma yar bi ma nekk xale. Temps bi may passé si moom du ma ko passé kenn. Su ma jugee école, su ma wàccee, su ma amee temps, ñun booy si moom la ñuy dem, ñu toog waxtaan ak moom, mu conseillé ñu comme suñu papa. Même xale yu ndaw yi tey soo fi xëyoon suba, moom ak xale yi ngay gis ñu toog, moom xale yi ñooy ay xaritam. Noonu la ko demee. Bu bari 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 comme li sama morom joueur yëpp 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 di defal seen koñ, comme sama grand ni mu koy defee Paco Boy. Ñun tamit ñaan nañ Yàlla mel ni moom. Ay Sadio Mané, yeneen international sax dañuy sori, mais Tëngéej am nañ Paco Boy, mais say trace am laa bëgg a jaar rek su ko gën a yombee. Jaajëf jaajëf, ñoo fa.
Waaw, ok, ñun dañ koy rafetlu parce que ñun aujourd'hui lii rek lan am en tant que Rufisquois. Ñu def si école football, jaar fi nawetaan, joué fi championnat Sénégal, Yàlla def tey ñu nekk extérieur. Donc Pape Ousmane di sama rakk, di sama frère, donc su organiser lu mel ni dañuy sawar bàyyi suñu yite yëpp ñëw, parce que tey xale yu Rufisque aussi lii lan am, gis seen i référence, ñëw fekk leen si terrain bi, xam ne football jom la laaj ak fulla fayda pour nga réussir si.
Ousmane maa moom, on est plus que frère quoi, parce que yàgg nañ quoi, depuis temps booy la ba léegi nii.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla quoi, il est reconnaissant parce que dem na doon pro, mooy loolu, mu ñëw nekkaat def sargal bi oowaat ñëpp et tout, lu rafet la quoi.
Non, Pape yàgg naa ko conseillé du aujourd'hui. Tey dafa franchir benn étape, je pense étape importante dans sa carrière, parce que TFC la nekkoon, après mu génn si dem comment dire à Simba. Aujourd'hui da nga koy ñaanal parce que je pense que ne c'est le futur de l'équipe nationale.
Ousmane moom sama rakk la, man ak moom dañu yàgg trop. Waaw, depuis mën naa ba mu nekkee jàmbaar ba léegi nii. Waaw, mën naa ni sax sama kanam la màggee parce que sama rakk la, samay rakk lay loo àndal. Léegi mu bëgg ma trop, jàppee ma comme ki mu bokkal ndey ak baay. Waaw, mën naa ne cër bi ay magam yi mu bokkal ndey ak baay am ci moom, man moom laa am ci moom. Yaayam aussi doon ko baax, dama koy dégg. Waaw, li si war si moom yëpp maa ngi koy def daal, incha Allah.
Ñëpp tey jii loolu mooy suñ souhait quoi, dem ba di sargal Ibi Diop te moom mooy ki ko njëkk a def fii. Ñu ngi ñaan ñu koy def chaque année.
D'une part mën nañ ni c'est à féliciter quoi, mais d'autre part mën nañ ni lu ko war la quoi, lu ko war la def. Waaw, parce que kii nii Ibou Diop papaam la. Waaw, moo ko yar, moo ñu yar ñun ñi ak même grand yi doon football sax am na ñoo xam ne moo leen formé. Donc waree fam rek la def. Waaw, li ay yenn grand mi amul possibilité def, moom da ko def. Waaw, donc loolu ñu ko si félicité bu baax, di ko ñaanal aussi fi mu nekk, chaque étape, chaque année muy gën di yéegal level bi quoi.
Match de gala Ousmane Sakho moom la organisé woon fii ci terrain bu Rufisque, nekk internationaux yi ak locaux yi, mu nekk match amical, match de gala bi nga xam ne tey goxu Rufisque jeunesse bi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Gis nañ fi aussi délégation bu Génération Foot, gis nañ fi ñoom Ablaye Sarr, gis nañ fi ñoom Salam Lam, ñoom ñoo gunge ki nga xam ne mooy Ibou Diop parce que moom la ñu sargalee bis bi. Mais aussi def nañ, bu ngeen xoolee interview yi, ñi fi nekk ñëpp mu ñuy ay xaritam di ay àndandoom, li rafet rek la ñuy wax ci moom, di séntu ci moom fu soree sori, parce que Pape Ousmane Sakho joueur bu mën a football la, def parcours bi nga xam ne tey parcours bu metti la, parce que jot na voyage yi, dem ñëwaat, dem ñëwaat, mais toujours mu am benn mental de fer. Te boo gisee nga xam ne tey jeune Rufisquois yëpp a génn sargal ki nga xam ne moom mooy seen doom di Pape Ousmane Sakho. Ren mu def ko muy première édition, nee na chaque année dina ko def. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax Pape Ousmane Sakho bonne chance ci sa carrière. Merci beaucoup.